Alhamdulillahi rabbil alamin, assalaatu wassalaamu ala ashrafil mursalin, sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Mbokki julli, mbokki taalibe yi, ginnaaw bi ñu sant Yàlla suñu Borom tabaaraka wa taala, julli Yonent bi alayhi salaatu wa salaam, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen baal xaq tey di leen baal, di ñaan suñu Borom tabaaraka wa taala boo leen jéggal te jéggal suñu bàkkaar, nangu suñu ñaan yépp. Mbas mi fi nekk, Yàlla suñu Borom jëlee ñu ko fi. Ginnaaw bi it ñu ngi nuyu mbokk yépp, di leen masawu coono bu baax a baax a baax. Waaye ginnaaw loolu ñu ngi leen di yëgal benn mbaar buñ bëgg a tabaxal ci taxaw ci daara ji, ci kaw terrasse bi, benn mbaar bu mag pour xale fi ñu jàngale. Di ci sàkku ndimbal ci mbokk yépp rek, foo waaye mën a nekk ci àdduna bi rek. Moom xamal ne audio bi wala vidéo bi yaa ko tax a jóg. Di ñaan lépp loo ci may def te Yàlla tax rek, ñu ngi la ci ñaan, di la ci tàllal loxo baax a baax. Li Alquran naan: man amila salihan fa li nafsihi, lépp looy def lu baax rek, sa bopp ko defal, ndax soxlawuñ ci ab dërëm. Lépp loo ci waaye def rek, moom danga koy def, ñëw xool nu mu toll, jox la. Loo ci mën a def te Yàlla tax rek, ñu ngi lay ci tàllal loxo baax a baax a baax a baax. Am mbaar la moo xam ne dañu bëgg xale yi di si jànge, te it ñu xaw cee am ak jafe-jafe lool ci école, ndax fi ñuy jànge nii dafa mel dafa xaw a xat. Léegi nag ñoo amoon yéene defar ko ci kaw, wërale ko, def am mbaar ci kaw. Ñu ci sàkku ndimbal ci mboolem fooyam julli nekk ci àdduna bi rek, tey dégg suñu kàddu gi, xamal ne ñu ngi lay fekk ba nga nekk, di la jox sa loxo, te it di tàllal loxo ngir Yàlla, lu ci waay ma def te Yàlla tax, ñu ngi la ci tàllal loxo baax a baax a baax a baax. Xaajalewoon ci kenn, lépp lu waay am rek, mu néew ak mu bari rek, ñu ngi la ci tàllal loxo baax a baax a baax a baax. Di ñaan suñu Boroom ñun ak yéen, ñeen ñëpp rek, Yàlla suñu Boroom tabaaraka wa taala mot leen seen yéene, ba lépp lu waaye mën a am yéen def ko ci Alxuraan, Yàlla defal la ko ci. Ñu ngi nuyu ñëpp, di ziyaare ñëpp rek. Seen mbokkum daara Sëriñ Abdou Mbacke fii Dakar Zac Mbao. Waaw, ñu ngi leen di ziyaar baax.